Ku sa xol wowut wala sa xol bona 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 bon ba egg ci bon, di nga ñëw te di nga nangul Jomaay. Salafiste bi daa amuk taalibe de, salafiste bi rek daa amuk taalibe de. Gaa yi xool nee na dina xoolaat taxawaayam ci gouvernement bu bees bi quoi, ndax nee na moom sëñ Touba rek laa fa ak njabootam. Jël leen pot tamit, pot xam ngeen ko, pot moomu noonu, pot séeri Marichou, pot de lu bon lu ne moom tamit yàq na ko fi suñu gaay yi. Pot nee na c'est fini, nee na Jomaay dugg na ci xolu sénégalais yi ba pare. Toog leen foofu, yow sax sa bos léegi Jomaay foqati ko nga xam. Yéen ñëppay ñëw, amul ku dul ñëw, yéen ñëppay ñëw. Xale bi yaru na, xale bi boo na, xale bi nangu naa liggéey, xale bi am na yéene ci Sénégal. Lan moo des? Lan moo des? Lan moo des? Yàlla may na leen président bu yaru, may na leen président bu rafet, xañ na leen, jël na dangin gi fi nekkoon yóbbu ko, indil leen xale bu boo, indil leen xale bu tuuti, nangu naa liggéey te yéene na Sénégal. Waa léegi lan moo des? Yéen ñëppay ñëw bu dee ba ngeen lu baax. Ah waaw, très bien sax. Kon ay ñoom yàgg baax ak ñoom seen ñooñu daan raam ak di ñu jaay affaire de murit gi, kon da ngeen di xaar léegi, xam naa ci Yàlla. Ah waaye lépp nag mérite bi ñu ngi koy jagleel waa Pastef Touba. Lii loxoy Pastef Touba jugu ci. Li ma gis tey jii nii ca Touba, loxoy Cheikh Thioro ñi ma àndal juguñu ci de. Ah jaaraamaa yéen waaye, jaaraamaa yéen, jaaraamaa waa Pastef Touba. Yàlla nañu leen Yàlla fayal, Yàlla bu yaakaar tas, ku leen xaar Yàlla na xaddi. Barke Seydina Mohamed, Yàlla nañu Yàlla may ndam.